Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan ci seen site bi ñuy wax Tanim TV. Tey ñu toppal leen actualité. Tey nag ñu ngi ñëw ci kër Serigne Mouhamadou Lo Ngabou moom soxna Mbène Ngabou. Yaakaar naa ne damay wax ne nit ñi sax ñoo ma fi yebal ngir bëgg dégg kàddoom fi nga xam ne fi la jamono bi toll. Serigne bi, xanaa bu ñu la bàyyee nga nuyoo rek, ñu daal di lay laaj laaj bu njëkk bi rek, incha Allah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Waxul jaa alxaq wa sahaqa albaatil inna albaatila kaana sahuqa. Bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu te di leen siyaara, di leen ndokkeel ci weer wi ñu génn muy weeru rajab, di leen ndokkeel ci weer wi ñuy tàbbi muy weeru saabaan. Mu mel ne nag fii jamono toll moo waral ñu yëkkati suñuy kàddu ci jamono ji, waaye baaxoowuñu ko. Dafa di nag fii réew mi toll, képp ku dëkk ci réew mi, tolluwaayu réew mi war na laa itteel. Loolu moo waral ñu yëkkati suñuy kàddu. Réew mi nag fii mu toll ak li fi suñu borom def ci ay xéewal yu mën a tàggale ak waa réew mi ci ab coono, ba noppi lu fi waroon a yomb lu nekk ñu jafeel ko. Kon ku mu yomb fi yow, bu mu tax nga jàpp ne réew mi neex na. Lii fi xew nag te muy fomm ay élection ak di soppi sarti réew mi, képp ku ci noppi war ngaa leeral lu tax waxoo ci. Kilifa diine yi nag kenn ëpp leen ci responsabilité, ndax population bi li ëpp ci ñoom la ñuy déglu. Kon seetaan waru leen. Te mbir mi bépp kilifa diine bu ci doxul ay jéego, bis bu pënd bi wuree dana la xañ lu bari sa digg ak population bi. Kilifa nag bu ñuy fitnaal ak njabootam ci am pénc, bu leen naree wàllu na leen fekk ca pénc ma. Waaye wax bu ñu ko biralee, ku koy tontu waroo koo yalu. Kon nañuy fàttali nit ñi jikkoy naafeq yi ngir ñu mën koy moytu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne màndargam naafeq ñett la. Bi ci jëkk mooy koo xam ne loo wax du doon dëgg. Bu ñaareel bi, bu ñu la joxee ab rendez-vous, bu la joxee rendez-vous faussé ko. Bi ko ñetteel mooy boo ko wóoloo mu war la. Réew mi nag ñépp a ko bokk, kon nañu yërëmante tey dimbalante, ndax borom bi subhaanahu wa taala nee na: taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Fii mu ne nag ñiy noonoo dafa mel ne ñoo ëpp ñuy dimbalante. Te fii réew mi toll, coow li bari, xëccoo bi bari, wor yi bari, wax muy deñ bari, jikko yu bari tàmbalee yàqu. Loolu tax na ku fi am njàqare ku ne sa xel dellu ca mag ñi wuy ji seen borom. Sëriñ sii ci réew mi nag, koo ci xam ne say taalibe àdduna ak àllaaxira lañu àndeek yow, war nga leen a wan la nga mane fii ci àdduna, ndax àllaaxira ñëwagul. Te mbooleem ñii fi ne, mbooleem ñii fi jaxasoo ak ñi jiite réew mi, war nañu leen di firil waxi borom bi subhaanahu wa taala, muy wax ne: yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna maa laa tafxaluun kabura maqtan indallahi an taqulu maa laa tafxaluun. Te li sabab yëngu-yëngu yi ci réew mi ba ay bakkan di ci rot, wax juy tebbiku da cee bokk. Te fitna baaxul, te réew mi bari nañu fi seeni kàddu war a mën a fekk fitna, waaye dañu leen di noppiloo.
Te aw fit aku njàmbaar lu ci ne donn ko yombul, waaye bu ñu fàtte wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasatan waxlamu anna Allaha sadidul iqaab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.